Dañ ne nag yoor yoor lum néew néew ñaari rakka, lum bari bari juróom-ñett, juróom-benn nag moom moo nekk ci digg bi. Daañu sib nag nga sawar ba ëppale ko juróom-ñett. Am na addis bu ne man salla duha rakxatayni yaqra'u fil ula alfatihata marra wa ayatal kursiyi xashra marrat wa fi thaniyati alfatiha wa qul huwa allahu ahad xashra marrat istawjaba ridwanallahi al akbar waqtaala bil jaribil awfa min al ajr. Ku julli ci yoor yoor ñaari rakk yoo xam ne rakk bu njëkk ba da nga caa jàng fatiha benn yoon, kursi yu fukki yoon, rakkab ñaareel ba fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad fukki yoon, daldi nga yeyoo ngërëmal Yàlla la gën a rëy. Te bu ëllëgee buñ lay nattal tuyaaba dañ lay nattale ci nattuwaay ba nga xam ne moo gën a mat. Bokk na ci teggin itam di rëccoo ka metitlu li nga xam ne moo la raw ci ak topp Yàlla. Saa yoo xam ne am na topp Yàlla gu la raw rek nga rëccu ko lool, metitlu ko, bañ ko woyofal ci sa xol. Ndax boo woyofalee raw gam la raw day gën di woyof ci yow rek, ngay gën di bàyyi xeeti topp Yàlla yi nga daan def ngir Yàlla, ba mujj rek tàyyeel far tax nga ñàkk la nga bëggoon. Rëccu daal day tax la nga weesu woon te amoo ci woon tuyaaba, rëccu gi tax mel na defal nga ko ñu bindal la ca tuyaaba. Day taxit sa xol leer. Niki bu fekkee daana yeewu ci njël di def ay jaamu Yàlla, bi yoon nag mu nelaw ba far ñu noddu salaatu, loola raw ko, na ko mettitlu bu baax a baax. Su ko mettitloo rek Yàlla bindal ko tuyaaba yi ku ko defoon ca nam ko daan defee. Na sant Yàlla ci wetit nag, ndax Yàlla moo ko may jàmm ba mu nelaw ak jàmm, ndax Yàlla mën na ko nattoo aw tiis woo xam ne du mën a nelaw sax far. Kon na sant Yàlla boole ko mettitlu lu baax la ko raw, daldi am kon tuyaaba yu bare bare. Bokk na ci teggin nag muy moytu lépp luy indi mujj gu ñaaw, lépp luy ne day taxa ñaaw mujj daal na koy jéem a xàmme ko te di ko moytu bu baax a baax. Mujj gu ñaaw nag dafa am ñaari degré. Nee nañu mujj gu ñaaw gi gën a diis mooy deexaale kéefër, ba mu tolloo ca deega am sikki sàkk ci boroomam mbaa weddi gu wér dee ci kéefër. Nee nañ la koy sabab mooy ñàkkoon rafet pas-pas ci lislaam, maanaam na mu fase woon ci lislaam wuuteeg pas-pasu sunna, ak it di dugg ci mbiri wàllu yi di ca wax loo ca wërta wax. Yooyu yaar dana sabab nee nañu dee ci kéefër. Bi ci des na nga xam ne moo gën a woyof mooy ba muy dee mu dee ci mooy Yàlla, mbaa boog ba mu tolloo ci faatu dafa am lu mu bëggoon ci àdduna lool, loole mu bëggoon nag nam soree ca xol ba muy xëccoonteeg gëm Yàlla ga nekk ca xol ba, ba mel ne bëgg ga loolee ci àdduna dafa ëpp doole gëm ga ci boppam. Nga xam ne gëm ga des na ba tey demut sax, waaye bëgg ga dara ci àdduna daal xëccoo naag moom ba ëpp ko doole. Loolu ba tey ñaawuk mujj la, waaye moo gën a woyof ga ko jiitu, ndax ga ko jiitu mooy dee ci kéefër. Ñaawuk mujj googu nag moom la ñi xam Yàlla ragal dëgg-dëgg, ndax ndegam Yàlla moom ak topp du ko jariñ, ak mooy du ko wàññi dara.
Waaye naka jekk ci coobareem bindoon na ne ñii àjjana rek, ñii sawara rek. Ñi xam Yàlla moom la ñuy tiit ak a jàq saa yu ne mooy xamuñu la Yàlla bindoon ca bu jëkk a jëkk. Loola leen di jaaxal, ndax ku seet ni Yàlla def malaaka bind ko muy koo xam ne mënta mooy mukk mukk, topp rek la man, ak na mu maye woon Iblis xir ci jaamu Yàlla bay ànd ak malaaka yi, te teewul rek mu mujj nattoo ko, digal ko mu bañ, mu jaare ca sëlbu ko, rëbb ko, muy njiital ñay texee di faw faw. Loolu ñoom buñ ko xalaatee am xel mu dal da leen di jafe. Nee nañu sax ba Yàlla dàqee Iblis, Jibril ak Mikaayil dañoo jooy ndax xam ne la dal Iblis ku Yàlla baaxiwul rekk loola mën na laa dal. Nee nañu ku Yàlla mayoon rafetu gëm ak xër ci lu baax, dëgmal Yàlla biir ak bitti, wan gannaaw lu bokkut ak moom biir ak bitti, taxul rek mu mën a naagu, ndax jamono ya dee di ñëw xol ba mën naa soppiku. Benn xalaat rek bu ñaaw a ñaaw mën na koo feeñu ci yooyu jamono, mu jaare ca daldi ñaawug mucc. Nga xam ne nooga nga xam ne muy mujj génn rek moom su génnaalee xalaat bu ñaaw boobu, ñu daldi àtte ne moom dal nay ñaawug mucc. Lépp lu ñu ne dana andi mujj gu ñaaw rek war na koy moytu saa yu ne. Mu misaale ko ka xubbi di dunya, ni ki sopp jile àdduna, bil istilaa yi ci noteel ga, fiihaa ca moom, alal qalbi ci xol ba, bilar xiwaa in ci ludul jàjju, wal in kibaabi aku këpp abadan faw xaleha ci àdduna, bi sarfi kulli himmatin ci wëlbati jëpp yitte ilayha jëm ci àdduna, bil jamhi ci dajale alal, wal manhi akuk tere mooy aay rek lu mu am téye, maxas tixaraaqi qalbin ànd ak labalu xol, bi tëdd biirika ci sag doxal lil arsaaqi ñeel wërsëg ya. Lim njëkk wax ne dana tax a ñaawug mucc mooy bëgg àddina goo xam ne dafa daj xolam kapp-kapp, nga xam ne yitteem jëpp rek mooy nu amee àdduna, lu mu ci am itam xeeb ko, di séentu nag lu ci yokku. Fu mu toll ci xolam it mi ngi xalaat rek li mu am nu muy yokkoo ak nu muy fexee ba du wàññiku. Nga xam ne moom daal xir ci àdduna fees na xolam dell ba leneen xaju ca. Ku mel ne kooku bu demee ba toll ci faatu noonu mu bëggee woon àdduna, day xëccoonteeg cosaanul gëm nga nga xam ne moo nekkoon ci xol ba, nga xam ne bu Yàlla dogalee cosaanul gëm nga des fa itam du tee rek bëgg gi àdduna mooy ëpp doole. Loolu nag mooy ñaawu mujj gi nga xam ne moo gën a woyof, ndax waxoon nañ ne ñaawu mujj ga gën a diis mooy dee ci kéefër. Wa minhu bokk na ci li sabab ñaawuk mujj is draarul fata nuuruk camsa xalaa zunubin ci ay bakkaar, wa bidxatin ak bidaa, maxa nifaaxin ànd akuk naafiq, wa uyubin ak i sikk. Ba tey bokk na ci sabab mujj gu ñaaw sëgg ci ay bàkkaar rek bañ a tuub deltu gannaaw. Loolu moom ku ko def ba dee fekk ko ca, mën naam sax mu deexaale kéefër, ndax mooy Yàlla buñ ko tuubul rek xanaa sax ca di wéy mën naa andi ak kéefër.
Ba tey topp bidaa bañ a nekk ci sunna ci pas-pas ak jëf dana di indi mujj gu ñaaw. Bari sikki bakkan yi ñu waxoon ca gannaaw akuk naafiq, yooyu yëpp mën naa indi mujj gu ñaaw. Naafiq gi mu wax sax jubluwu ci naafiqu di feeñal gëm te fekk na kéefar nekk ci moom, kooku dañ ko jëlale, waaye naafiq gi kay mooy ab jullit la waaye amee na wenn melo mbaa ay melo ci melo yi nga xam ne naafiq moo koy amee. Ndax nit mën na di ab jullit te teewu koo nekkub naafiq, ndax addis ba nee na ayatul munafiqi talaat ida xaddasa kadab wa ida tumina xaan wa ida waada axlaf. Màndargam ku naafiq mooy yett yii: su dee wax du ca seet dëgg, du bañ a wax lu amut, day wéy di wax lu amut ca la muy wax. Suñu ko wóoloo du sàmm kóolute ga, day wor kóolute ga, soppaxndiku ca noo xam ne yoon da doon aaye ku ko soppaxndikoo ci luñ la wóolu. Ak nag danay dële loo xam ne mën na ko fàttiwu ko ba noppi nag wor dëxal ba bañ koo matal. Xamees na dële ba noppi fàtte mbaa gannaaw ba nga tële koo jéggalu, waaye dële loo xam ne mën na ko fàttiwu ko ba noppi nag wor. Yett yi màndargay naafiq la. Bokk na ci ak naafiq muy feeñal ci kaw lu bokkut ak lam nëbbu ca biir, wala muy wax ci làmmiñam lu bokkut ak lam fas ca xolam. Yooyu yëpp xeeti naafiq la. Kon jullit bi di ab jullit te teewu koo nekk ab naafiq lu mën a am la. Loolu nag war na koo moyu, ndax naafiq googu dana waral mujj gu ñaaw. Wa minhu bokk na ci yi sabab mujj gu ñaaw ku nekkal dal isqaa di boroomuk déglu ilee jëm ci man waqiixatun ak dugg-dugg gu aay fii ci anil awliyaay ci mbirum waliya. Wa mitluha am kemam la takzibuhum seenu fenloo mooy seenu weddi fii maa ca la nga xam ne ektata mu nëbbu na fiihim ci seen biir minal asraari ci ay secret min muulin ni ami bàyyi ko ci aji méngale xéwal ya mooy Yàlla. Bokk na ci taxa ñaawug mucc di wax ci wàllu yi loo ci warta wax, mbaa ngay weddi ne wàllu yu amut, mbaa boog di weddi la leen Yàlla defal ci xeeti karaama ak xeeti xarbaax ak xeeti secret yoo xam da ko soob mu def ko ci ñoom. Wax ci wàllu yu loo warta wax ci moom ak di ko dingata ka weddi dana sabab mujj gu ñaaw. Nee nañu kuy dugg ci mbiri wàllu yu di ci wax loo ci warta wax mbaa nga di ko weddi, faaw Yàlla dalay natoo xol bu dee. Te lay tax xol ba dee mooy pas-pasam day yàqu. Ndax addis bi day wax ne suñ boroom nee na ku noonoonteeg sama xeej ji mbaa boog ku lor sama xeej ji, yëgal naa ko ne ko maa ngi ci sa kaw, man ngay xeexal, man ngay bëreel. Xultu wax naa ne falaa yunkiru du weddi sha'nahum seen mbir abadan mukk illa balidun ndare aji gàtt xel aw fatinun wala aji xellu zu xasadin kuy boroom kañaan. Ne ma ne koo gis muy weddi mbirum wàll yu daal, benn muy ku gàtt-gàtt xel xamut lan moo di ak wilaaya, nit nag lu mu xamut mën na koo weddi, mbaa mu nekk koo xam ne ku yeewu la waaye nag añaan jàpp na ko ba faaw mu weddi rek la Yàlla defal wàll yi. Kon nag benn Ak gàtt xel ñàkk xam mbaa boog xam ba noppi kañaan, yooyu yaar mooy waral weddi wàlliyu. Fa kayfa yunkaru, naka la dee fi weddee ëllësi ka nga xam ne xadin xataxa dogu na minal waraa bàyyi mbindeef yi li dil waraa jëm ci borom mbindeef yi maxal warax yi ànd ak sàmm. Koo xam ne nee na daa bàyyi lépp lu dul Yàlla féeteeg Yàlla kese, lu dul Yàlla soxalu ko, lu bokk ci Yàlla amul ci moom ab cër, kooku mooy wàlliyu. Kooku nag nee na xawma nu ñu koy weddee ak a diingat. Aw kayfa yunkaru, wala naka la def weddee ëllësi ka nga xam ne ittaqaa ragal na al ilaha buur bi xaqa tuqaatihi dëgg-dëggi ak ragalam, waxaala fa te mu jiyoonteeg xawaahu bànneexam. Wàll yi day doon koo xam ne day ragal Yàlla dëgg-dëggi ragal ga, mooy ne Yàlla bëggi ku ko na ragale, day sorenteeg bànneexu bakkanam, la Yàlla gërëm rek moo koy neex, leneen du ko neex. Ku mel noonu nag nee na luñ koy weddee ko dingat daal xawma ko. Aw kayfa yuxqaru, wala naka la dee fi xeewe ëllësi ka nga xam ne tawallaa méngoona mbaa féetewoona umoo raxoo ay mbiram Rabbul baraaya borom mbindeef yi jàll màgg na, wa tarada te mu dàq xan walis ko fadla ngir ngëneel ak seytaana seytaane, wa kaffa te mu fekk xan walis ko alxawfa ragal wal ahzaana ak njàqare, wa mallaka te mu moomal ko an nafsa bakkan ba, walam yusallitan te xiirtalut iyaaha moom bakkan ba xale ci kawam, fanaa aate mu sorenteeg al xalata njuumte, mukaashifan mbir mu muy aji wuññal, maanaam mbir mu muy aji muril laxoo ñeel ko muxaddaraati xoloomihi yeñu suturaali xam-xamam, wa kulli sirrin ak bépp secret yaati boobu dana dikk. Yaati nag mooy nekk ci way wi. Mu ne wal yi day doon koo xam ne day soob Yàlla mu tànn ko ca démb, féetewoo ay mbiram nag bi mu ñëwee fii ci àdduna, seytaane bi nga xam ne moo mën a yàqal ab jaam, Yàlla dàqal ko ko ba du ko yàqal, dal koy tàggaleeg lu nuru njàqare akuk ragal, may ko mu moom bakkanam, def bakkanam mu mokk rumbax, du may bakkanam mu yàqal ko dara dara, ndax moo ko ko tàggatal ba nga xamee ne moom bakkan bi ci lu baax rek lay jëm. Mu soob Yàlla itam xam-xam yu làqu ya ak secret yu nëbb ya ci coobareem mu wan ko ko, muril ko ko ba mu gis ko. Ku mel nii daal mooy wàlliyu. Ku mel nii nag nee na xawma naka lañ koy xeebe, rawante na di ko weddee ka diingat. Kalaamuhum seen wax daal ida dahaaka ndeem jommal na la, yaa bali dañu aji gàtt xel, foqul waxal rek kama qaala naka waxe woon ak zaki aji ñaw ja Abdul Wadoodi, te mooy Abdul Wadoot, dane woon lëstu déet man afhamu may dégg, maanaam may mën a xam kalaamal awliyaay waxi wàllu ya, li ànd ni ngir naka man anaa mën a, maanaam daal nitu kese laa, waxum te ñoom xumoo ñooma, maanaam ñoom daal ay niti Yàlla lañu. Ne bu wàllu yi waxee te la mu wax jaaxal la xamoo ko, bul ko weddi, da nga cay maandu wax na nga xam ne moom la Abdul Wadood waxe woon. Dane woon waxi wàllu yi man mën naa koo bañ a xam, ndax bokkuma ak ñoom fu ñu nekk. Man Abdul Wadood nitu kese dong laa, ñoom nag ay niti Yàlla lañu, kon nag mën na maa bañ a xam seeni wax. Mu ne kon nag bool yi waxee te wax ji jaaxal la, waxal rek loolu Abdul Wadood waxoon te maandu ca. Qultu wax naa ne waxad yu xaalifu amaana bu dana juyoog albaadu lenn ci wàllu yi li zahiri sharhi ñeel zahiras yoon ibtila ngir nattu ni ci kese yi, fay baaxu te koy bañ almala mbooloo ma.
Ne ma ne am na ci ñenn ci wàllu yi ñoo xam ne daañu def lu nuru xëttu sharia boo ko dee xool ci zahir, te fekk na ci baatin moom xëttuñu sharia, waaye dañoo bëgg a nattu nit kese yi ba xam daañu leen dingataka weddi wala déet. Su ko defee nag ña nga xam ne zahir rek lañu xam, bu ñu gaawtoo daldi weddi, fekk na seenu gaawtoo rek, waaye bu ñu xamoon ca biir duñu weddi. Qaala wax na Muhammadul Xalaawi, Muhammad al Xalaawi, annaabixatu may aji tépp, alayhi yàlla na doole nekk ci moom ni'matul latifi xéewaluk yàlla mi aji ñëwante, assaabighatu xéewal gay aji jot. Ne wa man taxarrada kuy gaaral li shi'ril awliya ñeel wayu waliya bi naxwi ci naxwu wal xaroodi ak xarood buliye ko natoof ko xatxan ci lu dokk. Muhammad al-Ghalawi muy ko yàlla may na may te yàlla yàlla dolli xéewal yaak may ya, waxan na ne kuy seet way waliyu di xool ba xam naxu ba jub na ak xarood ba nu mu demee, ndax bëgg rek boo ci gisee dara nga dingat ne ah lii kat nangam ak nangam, kooku day nee na faaw yàlla teg ko nattu. Fal i'tiqaadu rafetu pas-pas fii moo ci ñoom wilaayatun ak wilaaya la, wal intiqaadu gëstu sikk min humoo ci ñoom jinaayatun tooñaange la. Nit ñu baax ñooñu nee na rafet ñoom pas-pas daanaka ak wilaaya la, ndax boo rafetee ñoom pas-pas bëgg leen te yàlla tax daldi am ci seen wilaaya ga ab cër. Ndax almaru maaman ahabba, nit ku ne gëm bëgg rek lañ koy booleel, moom lay àndal. Mu ne nag jekk di gëstu sikk ci ñoom, di leen dingataka wax dara ci ñoom daal tooñ sa bopp la, te mënees na caa jaare yàqule. Xultu wax naa ne wa xisatu muridi cheikhina, xisab taalibab sunu sëriñ ba, fii junnatil muridi ci junnatil murid, tashhadu dana seere lanaa ñeel nu. Ku jàng junnatul murid gis taalibe boobee fam jaar ak sunu sëriñ boobee, da nga xam ne lii ma wax mooy dëgg, mooy wàllu yi rafet ñoom pas-pas ak wilaaya la, waaye nag di gëstu sikk ci ñoom tooñ sa bopp la. Fa man araada ku bëgg ilma qadril awliya xam darajay waliyu ya inda ilahil xarsi fa boru aras, fal yaqtaf yan na xeñtu aathaarahum seeni saawo fii jidwatil anwaar yi ci téere bi ñu tudde jidwatul anwaar, giliñ tug ay leer. Jiswatu mooy matt gu rëy bu ñu taal muy jëf-jëfi ca cat la. Fi zob bi ca aarga xan manasibil axyaari walis darajay tànneef ya. Li sayidi ñeel sama sang almuxtaari te mooy almuxtaar dil asraari kay borom secret ya. Alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwaanul ilaahi ngërëmal buur ba albaari kay aji bind. Ne ku bëgg xam darajay wàllu yi na mu toll fa yàlla, am na téere bu Sidi Muxtaar taalif tudde ko Jizwatul Anwaar fi zabbi xan manasibil axyaar. Téere boobu nee na boo ko jàngee da nga xam ni nga xam ne moom la wàllu yi màgge fa seen boroom ak fa mu leen teg. Lakinnama maarifatul wali yi, waaye nag xam waliyu asxabu moo gën a jafe min maarifatil ali ci xam yàlla mi aji kawe. Li annahu ngir naka moom yàlla jàll màgg na Kamaaluhu matam nga zahara feeñ na bila xafaa in ci ludul ak nëbbu xinda kulli man fa képp koo xam ne nadara setantal na. Amal waliyu daal waliyu nag fa huwa moom jokkuti taamin boroomuk nëbbu la min xaytuma yakkoonu ci fu mën di nekk fil anaami ci biir mbindeef yi li ak lihi ngirug lekkam wa shurbihi akuk naanam maxal war a ànd ak mbindeef yi wa xëyri zeyni ak lu bokk te yile yaar wayu laax yi te muy taseeg dararan lor. Mu ne nag xam Yàlla kat moo gën a yomb xam waliyu, ndax Yàlla day ku mat koo xam ne lim sàkk li muy bari bari la ca tuuti ak la ca rëy ñoo yemoo, looy setantal rek xame ca Yàlla akuk matam akuk ñàkk moroomam. Waliyu nag moom day mel ne nit ñi di lekk ak a naan di jariñoo ko loru di metit loo ko naqarloo ko bëgg ko tàllee ko ñàkk a tàlli. Moom daal ni ngay gisee nit ci kese yi rek yu bare bari dajay mel ne ñoom. Loolu moo tax nag xàmmee ko yombewul noona. Xam Yàlla moo gën a yomb xàmmee waliyu. Xaraa isun kem ay séet lañu fii xidri dil jalaali ci pavillon borom màgg ga. Fa laysa yadrihim du leen mën a xam siwal ashkaali ndare ña leen yelloo xam, mel ne waliyu ci boppam xam moroomum waliyoom. Dañoo mel ne ay séet yoo xam ne dañ leen a waajal ba ñu jekk def leen ci biir pavillon Yàlla seen boroom, nga xam ne Yàlla mi leen may may gu réy googu moo leen di xam, ak nag koo xam ne yelloo na leen a xam ci jaamam ñi, niki waliyu ci boppam xàmmee ay moroomi waliyoom. Wal kullu képp min humoo ci ñoom lëxoo ñeel na ko nuuraani yaari leer, kama nassa ni ki yaxale bii ci moom dawol xirfaani waroom xam nga. Ay li mu ci namm nuuru jalbin leeruk ñoddi yajlubu kook dana ñoddi almaraxooma ka Yàlla na réeram, wa nuuru salbin ak leeruk dàq yatrudu kook dana dàq almaxrooma ka Yàlla nara xañ yërmande. Ne wal yi woo gis nag Yàlla defal na ko yaari leer, leeruk yërmande goo xam ne mooy xëcc ñu Yàlla nara yërëm bu ëllëgee ñu ñëw rafet ci moom pas-pas ànd ak moom te Yàlla tax, ak leer goo xam ne day dàqe, nga xam ne ku Yàlla narul ci moom yërmande nar koo xañ yërmande bu ëllëgee leer googu moo koy dàq, mu tàmbalee weddi waliyo di gëstu ay sikkam ak di wax sikki ña nga xam ne ñoo ànd ak moom, lu mën ci doy dal yàq rek nekk ca, fekk Yàlla ci boppam moo ko nar xañ yërmande, tax nag leeruk wali woowu sëlbu ko dàq ko nag ba mu yàqoo noonu. Ndegam Yàlla naka jekk moo rëddoon ne ñii dañuy dem àjjana, ñii dañuy dem sawara, looloo tax wali itam lum baax baax du tax ñépp wuy si ko jariñu ci moom. Ne Yàlla namoon ca ñoom texe, ñoom rekk ñooy ñëw ci waliyu wa, waaye ñu Yàlla namutoon ci ñoom texe dañu koy wan gannaaw, duñu ñëw. Fa kullu man képp koo xam ne saddaqahum dëggalal na leen fil xaali ci saasay saasa, fa buntifaain boroomuk jariñu lay doon bi nawaalil waali ci may kilifa ga, lakinnama inkaaruhum waaye nag seenu weddi lay sa jësaa det pay lëxoo di ko ñeel si war rada ndare alkande, faraaxi na nga sàmmoonteeg ar rajasa wila rajas. Wali yooyu day nee na ku leen teel a nangul fa saasay saasa rek dangay daal di am may Yàlla jariñu ca, waaye nag jekki di leen wedd moom Alkande rekk lay jur. Kon na nga moytoo weddi wenn waliyu. Tumma la man na topp na nga xam ne anna sha'nal awliya naka mbiri waliyu ya muxtalifun aji wuute la jiddan lool ka sha'nil anbiya niki mbirum yonante ya. Mu ne nag ni nga xam ne moom la mbiri yonante yi wuutee, noonu la mbiri wàllu yi wuutee. Fa minhumoo bokk na ci ñoom wàllu yi man koo xam ne laata biinu du bir, maanaam du feeñ abadan mukk la ñeel ko.